Xëy na boo liggéeyee yoon wi rek mu jox la bayra boobu, ku la gis bëgg la, ku la dégg bëgg la. Benn tubaab wax na ma ko ci Hollande, ma waaw Sëñ Cheikh Ndigal, lu tax ku la gis bëgg la? Man na boo bëggee Yàlla, ku la gis bëgg la. Man nag damaa bëgg sëñ bi, te sëñ bi mooy Yàlla. Mooy tax xam naa ni kon nag ñooñu ñoom itam seeni xol di ma bëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, man lay nuyu di leen ziar. Mbokk yi, defe naa kii doon wax ci vidéo bi dégg ngeen ko, te xam naa ku nekk xam nga ko. Kii mooy Sëñ Cheikh Ndigal Fall, xaj bu dee bi, iblis bu bon bi, bokkalekatu Yàlla bi. Kii nit ku bon la. Sëñ Cheikh Ndigal Fall naka la mën a toogee di jël Serigne Touba ne moom mooy Yàlla? Te kii kilifa la ci kilifa murit yi, maanaam kilifa la ci Baye Fall yi, mu mën a toog ne Serigne Touba mooy Yàlla. Sëñ Cheikh Ndigal Fall, maanaam comme sa sëriñ yow, maanaam moom nga jël ne moom mooy Yàlla. Sëñ bi sa sëriñ dañ kaa jur, am na ndey am na baay, te Yàlla lam yalid, Yàlla kenn juru ko, te yow sa sëriñ dañ kaa jur, xam nan baayam xam nan ndeyam. Kon sa sëriñ naka la mën a nekk Yàlla? Yow sa sëriñ màgg na ba am ay soxna, am ay doom, amoon lu tolloog 33 jabar, 33 femmes la amoon. Te Yàlla walam yulad, Yàlla jurul kenn. Kon sa sëriñ naka la mën a nekk Yàlla? Sëñ Cheikh Ndigal Fall, yow sa sëriñ dafa dee, dafa dee ba ay yaxam fënax sax yi lekk ko. Sa sëriñ naka la mën a nekk Yàlla? Te borom subhanahu wa taala, kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Lépp nekk kaw asamaan ak suuf dafay dee, dafay jóge ba mu des sa jëmmi borom. Te Sëriñ Tuubaa jóge na fi, naka la mën a nekk Yàlla? Te sa sëriñ bi nga naan moom mooy Yàlla dafa daan lekk di naan, di dox si kaw suuf si, di dem si marché yi, maanaam di nekk ak nit ñi, yor gémmiñ, yor bakkan, yor nopp comme nit ñi, nga taxaw naa moom mooy Yàlla. Te Yàlla ëppante naag muy maanaam muy lekk di naan, maanaam di def li nit ñi def. Yàlla ëppante naag loolu. Yàlla buy takk jabar ci seen sëriñ bi rek la am. Te suñu waxee ne murit yi lii la ñuy def, ngeen naan bul généraliser, te kii seen kilifa yi la bokk, te doo dégg kenn ku ko tere, mais képp ku wax ngeen commencé dal si kawam, ku tontu kii rek ngeen commencé dal si kawam. Te xam ngeen Cheikh Ndigal Fall mi xaj bu dee bi, rabu àll bi, iblis, nit ku bon ki, bokkaalekatu Yàlla bi. Lii mooy yoonu murit, bokkale Yàlla guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ngeen ne lii kenn du si wax, dañ see war a maanu. Bu soobee Yàlla dañ koy wax ba keroog ñuy dee incha Allah, te dara duñ ko tee wax. Mais lii nag lii lépp du kenn nag, kenn la, muy Serigne Touba, moom moo def yëpp. Nit ku bon ku yées ki moom moo def lii lépp. Parce que bu fi maanaam bu yemoon fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yem la woon, wallahi lii lépp du am. Bu ko yemoon, bu yemoon fi ko Yàlla yem la woon, lii lépp du am. Nit ñu bon ñi, bokkaalekatu Yàlla yi, wax yoo xamante da nga koy dégg sa xol bi di bëgg génn. Nit ni yow nga naan moom mooy Yàlla. Léegi moom bu dee moom mooy Yàlla, kon nan jàpp ni kon ñi fi ni maanaam ay sëtam ak i doom yi ñu ñëpp ay Yàlla lan, kon mu jeex tàkk. Genre wax yi naka la ko nit mënee wax? Bon, yées, nekk nit ku bon. Yéen Yàlla na leen Yàlla jubal.